Sëñ Cheikh Ndigal li mu def noonu la. Nit dafay juum te du ko yëg. Nit dafay juum ba pare yëg ko. Sëñ Cheikh Ndigal ni mu def noonu la. Nit sax bu jàppee ne amul bàkkaar, booba la am bàkkaar. Nga jàppee ne amoo bàkkaar, booba nga am bàkkaar. Demal nga tuubal sa Yàlla. Xam nga bu ñu sukul tuub ni, xam nga waxoon naa leen ko ca corona ba, danaa leen man corona jaaxaluma, après corona moo ma jaaxal. Defe naa loolu wax naa ko. Ah, après corona naka mu saf na sàpp, saf na sàpp ba sàppaaral. Waaw, léegi dañ moytu mu sàppaaral rek. Waaw, donc loolu moo am, parce que nit ñi dañuy dem ba bëgg a jaawale Yàlla ak nit. Waaw, buñ ba jaawale Yàlla ak nit rek, Yàlla dana yëngatu pour wan leen ne maay Yàlla, kii moom nit la. Waaw, loolu la seen digal li mu def noonu la. Da ngay tuub, jéggulu, Yàlla jéggal la, baal la, xam ne yow nit ñee la teg fi, waaye yow fii nga nekk. Voilà, loolu mooy nit. Sëñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu mas naa toog, maa toog télé, maa ko gis. Sëñ Saliou mu ni keroog sëñ Saliou Touré nga fa. Sëñ Saliou Touré sax dafa jooy. Waaw, dafa jooy keroog. Su ma ko seet, su ma ko waxee, defe naa da ngeen ko jëli. Waaw, su ma ko waxee da ngeen ko xam. Dafa toog yàgg, mu ne mbubb mu weex la sol, ci mbubb mi fii dafa beenu. Waaw, mu ne su na ngeen ma ñaanal Yàlla yéen ñëpp, Yàlla jéggal ma. Seetal loolu, ñaanal leen ma sama borom mu jéggal ma. Loolu njàngale la. Keroog sëñ Saliou dafa jooy, Saliou Touré dafa jooy. Waaw, njàng li mu mag la. Nit kilifa dafa war a toog ba mu yàgg mu jéggalu, wala mu ni njaboot gi ñaanal leen ma Yàlla mu jéggal ma, ñoom ñëpp ñu wàccewaat fañ la yéege woon. Waaw, ñëpp dañ lay wàccewaat fañ la yéege woon. Loolu mooy nit. Waaw kay.
Oustaz, yaa ngi wax léegi yërmande ci nitu diine yi. Yërmande ñoom nitu diine yi mooy yéen dem na ba fi mu toll nii ñu bëri ci yéen di laaj baatu réew mi, ñu élection yi nga xam te ñu
Déet, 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 taxaw, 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 déet, bul wax ne ñu bëri ci yéen a ngi laaj baatu réew mi. Man laajuma dara. Waaw.
Sëñ Modou Kara démb tey ci CICES dafa dëggal boobu ni day bëgg bokk ci élection yi nga xamante ni ci lañ jëm ci atum 2020 en tant que nit diine di koo xamante ni am na ay taalibe ñu bëgg a ci ko mu wax ni fii réew mi toll, yéen ñi ko diine yéen a ko mën a ñàkk. Loolu looy.
Waaw, loolu gis-gisam la, wax na dëggam. Ah, mais du yéen a ngi gis kii di laaj réew mi, borom njañ li, Maam Ngor Diazaka, ak kii nu mu tuddati, maître Alaye Diouf. Mais ku mën a yor réew mi laajal rek. Waaw, réew mi ko mën a yor du sëriñ, du taalibe, du kenn. Ku ko mën a yor rek laajal. Su la ko Yàlla joxee nga jël, bu la ko Yàlla joxul nga toog. Waaye nag na nga jàpp ne bu la ko Yàlla joxee liggéeyal, su la ko Yàlla joxul nga muñ. Sénégalais mënu la muñ. Moom buy wut dara danaan par force dama ko war a jot. Déedéet, nguur Yàllaa ko yor. Gis nga coow lii lépp, ki war a doon président Yàlla wut na ko pare. Ñun ñoo nekk fii di rey suñu bopp ba tànn na ko ba pare. Allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in Qadir. Yàlla moo yor nguur, moo koy joxe. Waaw, ku ko neex la koy jox. Waaw, léegi nag yow Yàlla di yor moom nguuram, di jox nguuram ku ko neex. Aci ku ko gannaaw xamoo ndax neex ko wala neex ko, ne nel man bëgg naa rek. Bëggal rek nag te aw yoonu bëgg-bëgg te mën ngaa dajeeg muy Yàlla yow la tànn, mën ngaa dajeeg mu njuy la tànn keneen. Waaw, moom.
Oustaz, dañuy desati sëñ Modou Kara rek. Dañu gis ne sax abajate bi mu jël defaat ko, def woyaat ko ci beneen anam.
Man Naan ci.
Gars yi di ko challenge.
Abajada bi ñu jël.
Waaw.
Waaw, gars yi di ko challenge, ñu jàppe ko loo xamante ni si sabotage la. Ñu tamit xam ne alxuraan la. Lan ngay wax si loolu?
Abajada du alxuraan. Abajada xam nga lan la? Lettre alphabet mooy abajada. Abajada hawosa hattaya kala manasa fala. Kala manasa demal ca moom foofa la. Waaw, kala manasa demal ca moom musala kala manasa fala. Waaw, donc loolu.
Loolu amul solo. Gis nga ay woy man daal.
Par rapport ak ni ko nit ñi jëlee wala ñenn ci nga xam ne ñoo ñu Sénégalais amatuñu respect suñu kilifa yi, parce que gis nañ ko ci mel ni Sëñ Mahi wala ki nga xam ne daanaka moo di Sëñ Modou Kara, seen ay wax sax sooy xool ndaw ñi déggatuñ ko, wala tey jii bu ñu waxee loo xam ne mën naa ne arrangé wu leen par rapport ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, dañ koy wala dañuy wax loo xam ne mën naa ne ñàkk teggin la. Loolu noonu di am yëpp, lan la ñu war a mën a def ba mu saafara?
Li ñu war a def ba mu saafara jafe na de. Loolu ñu war a def ba mu saafarawu tane na, jafe na. Jafe na. Parce que mooy yar nit ñi yaru, delloowaat seen bopp ci Yàlla. Yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata. Nit ñi nañu yaru, jàngal leen alxuraan te yee leen mu jeex. Waaw, loolu la ñuy def, mais loolu moo jafe. Loolu naka la ñuy yaree nit ñi? Nit ñi ñoo mën a yar seen bopp. Waaye gis nga réew mii, ku fi def lu neexul nit ñi, gaa yi dal sa kaw. Waaw, ku fi def lu neex nit ñi, gaa yi bàyyi. Waaye bu dee leneen, gaa yi dal sa kaw. Moom moo benn werante nekku ci. Waaw.
Moussa, dafa am question moo la bëggoon laaj. Dana dolli dina tuuti si Ahmed Cissé ci lu mu wax tey, mu dem ba defee Yàlla ne Yàlla lu mu wax ne loo xam ne wax na ko ci alxuraan bi du dëgg. Est-ce que yow lu mu wax ni tey defee boobu mu defee Yàlla bokk na, war na mën a bokk ci lu koy murtadloo ci diine?
Ma ne xam nga Ahmed Cissé itam loolu romb nañ ko pare. Nit nag bu defee dara te xamuloo fu mu toll ci xolam, danga koy yërëm, danga koy yërëm, digal ko ne ko na dem jéggalu Yàlla, tuubal Yàlla, moo gën nga gën ko ba ma ci kàmb gi. Waaw, loolu jaru ko, loolu lépp jaru ko. Nañ ñaan rek mu dem tuubal ya, moom Yàlla rek la seqal, da ko tuubal rek. Waaw.
Mais daal wax ni mu wax ni du diine bi wala.
Lan mooy àtteem ci diine?
Luy àtte kan?
Lan mooy àtteem gannaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyu teg ko ci suñu borom ak alxuraanul karim bi, maanaam lan lañ ko war a.
Loolu Yàlla xam àtteem, Yàlla xam àtteem.
Ah, yéen ci wàllu diine.
Ah déedéet, moo dugal mukk. Yàlla daal moo xam àtteem, nañ ko bàyyi ak Yàlla rek, moom daal na tuubal Yàlla mu jeex. Waaw kay.
Gis nañ fan yii génn ci Màggal Tuuba, ñenn ci ñoom mbokki murid yi doon tere li ni mel moo di ay bracelet wala ñenn ñi nga xam ne dañ doon woote yoo xam ne mën naa dañ koy ñaawlu, ñu commencé di wat nit ñi ak yooyu noonu. Loolu noo ko gisee ak lan la ñu mën a xaar ci gàmmu gi?
Déet, màggal nga wax dugal ci gàmmu gi.
Maanaam décision yi nga xamante ni jëloon nañu ko fële ca Touba.
Ah, ndax moom lañuy jël ci gàmmu.
Ci màggal, ci gàmmu.
Waaw, xam nga Touba man de d'accord naa, parce que xam nga lu tax? Waay waay, sëñ Touba ni mu sellee, ni mu baaxee, ni mu sonnee ngir diini, ngay ñëw ci bésam di mel nu la neex, mel koo xam ñeme ma ko seete Iran, boo ma ko seetee ma wax lu bon.